أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, ñu ngi am mbégte bu baax ak kontaante ci dellusiwaat àndaat ak yéen ci tafsirul Quran bi ñuy miina ànd ci biir weeru koor gi. Tey nag mbokk yi di nekk premier numéro bi, kon ci at mii ñu nekk tey mooy tafsir bi ci jëkk. Gannaaw biñ baloo ak mbokk yëpp ci xaq yi, baal leen itam nag, di leen ñaanal jàmm, sàkk ko ci ñëpp. Ñu fas yéene koo defee niñ ko daan defee rek, incha Allah, ànd ci téere bii di ci jàppalante ba sunu kem kàttan ñu yëkkati jotaay ba beneen. Mbokk yi, bi ñu mujjee daje ñu ngi woon ci suuratu nuur, moom lañ mujjee tafsir. Saar wi borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu tuddee suuratu nuur. Waaw, moom la ñu duggoon, foofa la ñu yëkkatee woon jotaay bi. Kon mbokk yi, ren ñu nekk ci 2026 miladiya, waaye ñu nekk ci 1447 hijriya. Ñu war a door tafsir bi, di ko doore ci saar wi nu wax mooy suuratu nuur. Suuratu nuur nag, borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moo ko tuddee saaru leer. Waaw, danañ ko jàngi ca biir saar wi incha Allah. Moom nag bu ñu xoolee ci tartib, maanaam fa boo jugee Fatiha, Baqara di wàññi di ñëw, boo amee 24 saar ci ngay daj suuratu nuur. Kon mooy 24eelu saar. Waaye ay aayaam it mi ngi nekk 60 aaya ak ñeent, moom suuratu nuur. Jotoon nañ koo dugg nag ba tafsir ci lu mat 10 aaya. Kon mbokk yi, tey dañuy commencé ci fukkeelu aaya ak benn. Tafsir bi ren nag dañoo dal rek dal ci xissa bu yéeme, moom la ñuy ubbee kon tafsir bi ren, muy li ñuy tuddee xadisul ifk. Xadis la bu siiw, muy xadis boo xam ne tuuma rek a ko waraloon. Kon tuuma lu yàgg la, tuuma lu fi yàgg la, tuuma joo xam ne dañ koo tuumaaloon kenn ci sunu yaay yi, di sunu yaay Aïcha. Sunu yaay Aïcha lañu tuumaaloon. Tuuma ja nag mbindeef teggiwu ko, borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu moo ko teggil boppam. Man saa salaam mi doon borom këram, li mu koy jege jege, li mu ko doon sopp sopp, mënul woon a dindi tuuma ja. Kon aaya yii ñuy bëgg a jàng moo ñëw di dindi tuuma ja ñu tuumaaloon sunu yaay Aïcha. Lan moo doon tuuma ja? Yéen saa salaam bu daan jug di génn, bu daan dem ci bërëb yeneen bërëb yi, dafay xool rek soxna sa méngoog bërëb booba mu yóbbu ko. Waaw, dañuy wax ne loolu moo valable ci ñëpp. Waaw, loolu moo valable ci ñëpp. Koo ci xam ne am nga soxna su mën a dawal oto, ngay tukki tukki bu sori, waaye kooka ngay yóbbaale, bu boo demee ba sonn mu aw la dawal. Waaw, boo amee soxna su mën a jàngale, nga jëm ca daara ja, kooka ngay yóbbaale, bu mu aw la ca ndonga ya. Noonu lañ koy jàppe. Boo amee soxna su mën a def lii, boo amee soxna su mën a def lii. Waaye dañuy wax ne yonent bi sallam bu daan jëm ci xare nag, nga xam ne dafay war a xare ji, war faa ami fan, wala mu jëm ci aj, bu boobaa dafay wantale, dafay loterie soxna sum dal ci moom rek kooka lay àndal. Waaw, noonu lay yonent saa sallam doon doxale. Ñu wax ne nag ba muy dem xare bi ñu tudde xaswatu Bani Mustalaq, ci la wantale, ci la loterie, mu dant ba dal ca sunu yaay Aïcha, mu ànd ak moom ca xare ba, ànd ak saxaaba yi ñu dem xare ji. Ñu demee xare ji nag, xare ba jeex na, ñu war a wàññeeku. Comme sunu yaay Aïcha dañ ko defaloon mahmal, muy teg yooyu nga xam ne booy seetaan film arab yi da nga ko faral di gis.
Dañ koy teg ci kaw gileem yi mu mel ni ab néeg, nga xam ni ki ne ci biir teg gi man, maanaam ñi ci biti mën nañ koo bañ a gis. Noonu lañ daan def di ci màggal seen soxna yi, di leen dugal ca biir. Waaw, bu ko defee loolu nekk chaatir ci ñoom, nga xam ne jigéen ak ki ko lewul gisante dañ leen ko tere. Waaw, gisante dañ leen ko tere. Bu ko defee noonu lañ leen daal suturaale, noonu lañ leen daan suturaale. Yonent bi sallam ànd ak moom ca xare ba, xare ba jeex ñuy ñibbisi. Soxna Aïcha am na caq bu mu takkoon, caq boobu daat koy réer. Ñu wër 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 caq ba gisuñu ko, wër wër gisuñu ko, ñu daal di dellu siwaat. Bi ñu dellu siwaatee ba war a dem, ndeke soxna Aïcha génn na ci maxmal bi ba dem di wëraat caq ba. Bi mu demee di wëraat caq ba nag, ñëw fekk yonent saa sallam ni aca takk leen ñu départ, ba ñëpp takk yëkkati gileem yi ba dem. Waaw, léegi gileem gi soxna Aïcha nekkoon ak maxmal ba, ma ña ngi ko mat, ma nga ca ànd di dem. Ñu jàpp ni mi ngi ci biir, fekk soxna Aïcha ma nga doon wër caq ba, ñu dem bàyyi ko fa. Ba mu wëree wër gisu ko, mu dellusiwaat fi mu leen bàyyi woon, fekk na ñu dem. Ndeysaan, mu ne ah, man de xaw ma jaaruwaay bi, xaw ma fu may jaar, xaw ma nu may def, xanaa toog fii rek, fii dëkk jege wu fi, ndox amu fi, dara amu fi, ba lu ma fiy fekk rek fekk ma fa. Wax nañ ni noona la muuroo. Mu demee ci xaasiyatu saawi noonu la ko misaale. Nee na mu toog daa di muuru, waaw, jël jilbaabam ba teg ko ci bopp bi rek, daa di toog benn place. Waaw, mu noona mu toog fa nag, foofu ngëmment jàpp ko fa, mu daa di soonu, daa di nelaw. Ba mu nelawee nag, ku ñu naan Safwaan, waaw, Safwaan as-Sulaymi, moom moo daan def bu ñu xaree ba noppi dafay toppaat fi ñu jaaroon, xool ba xam kenn waay bàyyiwul dara, bu fa kenn bàyyee dara mu jël ko. Mu ne ci àll bi ndeysaan di wër a wër a wër a wër ba sonn rek, daat ni naa wëlbatiku. Bi mu wëlbatikoo gis fa ñu nekkoon am na lu fay ñuul. Waaw, mu ñëw agsi rek, bi mu agsi tiim ko, xam ni soxna Aïcha, mu daal di tudd Yàlla. Waaw, borom Jalaalayn sax nee na dafa ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Soxna Aïcha daal di dégg loolu, daal di bëret. Aywa, comme moom mi ngi woon ak gëleemam, mu daa di dimbali soxna Aïcha mu yéeg ci gileem gi, moom mu wommat gileem gi dox topp seen gannaaw. Fekk nag rawe nañ leen lu sore sore sore. Waaw, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi àndeek saxaaba yi ba àgg, gisuñu soxna Aïcha. Ñu toog tuuti, ñu dooga agsi nag. Bi ñu agsee, moom ak Safwaan, benn kenn ci saxaaba yi, Abdullah Ibnu Ubay, wax ca wax ju ñaaw. Waaw, daa di giñ, daa ni wallahi ma naja minha wa ma najat minhu. Daa ni ñaar ñii seen mbir luus na, nekk ci àll bi ba nëgëni ak lëndëm gii, ah, ñii da am na lu ñu doon seq ca àll ba. Loolu leen tuumaal. Lii mooy tuuma ji ñu tuumaal sunu yaay Aïcha. Aca wax ja law, ku nekk di ko wax, ku nekk di ko wax. Soxna Aïcha bim ñibbisee ci tukki boobu dafa feebar, tëdd feebar. Wax ji law, moom dégg ko, wax ji law na ba dem fu ne. Waaw, bu doon jamono jii ñu ne ñu bari live nañ ko, ndeysaan, yomb na lool, mbir xew rek ku ne taal sa live di wax, te la ngay wax xamoo ko. Mi ngi noonu. Kon soxna Aïcha tuumaal nañ ko tuuma ju metti, way juram jot na ca. Wax ku ne xam na ni doomu saxaaba bii la, saxaaba bu jege woon yonent sallallahu alayhi wasallam, Seydina Aboubacar moo doon way juram, jot na ca, yaayam jot na ca, mbokkam yëpp jot nañ ca, waaye moom soxna Aïcha jotu ca. Soxna Aïcha feebar bi dem ba tane, bi mu tanee ndeysaan muy génn rek daa di doxantu, woo menn mbokkam ñu koy wax Ummu Maftax. Waaw, Ummu Maftax moom la àndal. Am na ñuy wax nag Miftax, ñuy wax Miftax, waaye lu mën a xew kum ca mën a doon, moom la àndaloon di doxantu, di doxantu, ku feebar ba toll ci wér rek muy doxantu ci àll bi. Waaye comme soxna si mu àndal jot na, mbokkam la, waaye jot na ci xibaar bi, bëgg na ko koo wax, mu am fu mu ko jaare.
Dafa dem ba mu yàgg rek mu fakkastalu. Bi mu fakkastaloo daal ni wax nañ ni sax dafa fakkastalu, maanaam fakkastaluwul, dafa jéem a fakkastalu daa di amoo ko fakkastalu da nga wax dara. Waaw, mu ne ah, ñu ne ba mu fakkastaloo dani Mistax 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 torox na, loolu la wax ndeysaan. Soxna Aysa ni ko ah déedéet, Mistax kay toroxul, xanaa gisoo lim def ci lislaam, ànd naag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare sàngam, ànd ak moom fii, ànd ak moom fee, nga naan torox na. Mu ne ah kon kay da ngaa déggul lim wax. Soxna Aysa ni ko lu mu wax? Mu nett li ko wax ji nga xam ne Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul waxoon na ko. Mu ne xanaa xamoo ni ba ngeen jugee ca xare ba, Abdullah Ibnu Ubay dafa wax ni yaag Safwaan am na lu ngeen seqoon ca àll ba. Ndeysaan mu metti lool ci soxna Aïcha, mu jooy ko lool ci ni ko téere yi jàngalee. Del si waat nag tëddaat feebar, feebar ba gën a metti. Mu feebar lool. Yonent saa sallam di woo saxaaba yi sax benn benn di leen laaj wax ji siiw ji lu ngeen ci xam. Wax nañ ni bi mu leen di laaj ci la ku mel ni Seydina Ali xamal ko ni ko ah yow kat sa mbir xatul, man ngaa am seneen soxna sudul kii, bay ba nga bàyyi ko te des ak ñii nga xam ne dégg tuumaaluñ leen kat, soxna suñu tuumaal kat suñ tuumaal ko gën, ni ko bay ba nga bàyyi ko. Waaw, waaye yéen saa salaam di laaj ku ne mu laaj la, ku mel ni Ummu Ayman nga xam ne moom bu jaamam la woon. Ummu Ayman moo ni ko ah lii daal ay tuuma rek laa ko teg, waaw tuuma laa ko teg toom te comme amul benn seede tegoo ci bët, bay boo nga téye ko. Kenn ku nekk jox yonent saa salaam xalaatam. Ah, yonent saa salaam dem nag ba wax nañu sax gëm liñ ko wax ci soxna Aïcha. Ngëm gi niñ ko tuumaale mooy yonent saa salaam da daan def bu xëyee ñëw ci soxna Aïcha, waaw ñëw seet ko noo fanaane, waxtaan ak moom. Waaye fan yooyu yonent saa salaam di wàññi seet gi ndànk-ndànk, bu ñëwee ni ko noo fanaane, mu ni maa ngi tane rek, mu dem yoonam. Léegi mujj sax àggatul ci moom muy laaj, dootul àggati ci tur wi, naka seen kooku ci néeg bi nu mu def, jeex na. Aywa, soxna Aïcha loolu metti ci moom ba mu sàkku ci yonent saa salaam nag ni ko bàyyi ma ma delluwaat, comme maa ngi feebar tëdd, bàyyil ma dem tëddee ji sama kër papa. Mu dem tëddee ji kër baayam di Seydina Aboubacar, fa la dem tëddee ji feebar ba. Tëdd ko fa tëdd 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 nag ba aayaat yi wàcc, Yàlla wàccee aaya yii. Baayam Aboubacar ni ko jugal santal Yàlla, fuddul set nga, demal sukk ca kanam yonent saa salaam sant ko, ndax moo jàngale aayaat yii Yàlla wàccee, nga sant Yàlla. Waaw, nga sant Yàlla gërëm ko. Wax nañ ni ba mu waxee lool nag soxna Aïcha ni ko déedéet, danaa dem de sant Yàlla waaye duma sant sama borom kër de. Wax nañu ni kàddu gu xaw a diis ci soxna Aïcha lii lañ ci mas a dégg, mu jëmee ko ci yonent saa salaam, mu ni duma ko sant de ndax gëm na ko comme ni ko ñëpp gëmee woon. Kon bu may sant kama ciy sant mooy borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Mu dem ba mu fasiru ni def ci ñaari parti sax, ñii naan Abubakar Siddiq moo am dëgg ndax soxna Aïcha dafa war a da cee war a sant yonent saa salaam, ñii ne déedéet Abubakar Siddiq baayam moo am dëgg, maam baayam moo am dëgg, ñii soxna Aïcha moo am dëgg, ndax wax na dëgg da cee war a sant Yàlla rek. Kon foofa sax wute ñëw na ca. Mbokk yi, lii mooy xadiisul ifk, ayaat yi ñuy bëgg a jàng lii lay faram fàcce. Xissa bi gën na yaatu loolu, waaye bu ñu ko toppee xissa bi mooy jël dars bi. Loolu la ñuy daw, moo tax ñu tënk ko noonu rek ba ku ne xam sababaanu wax ji borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu di wax. Kon tey ñi ngi ci suuratu nuur niñ ko waxee, ci fukkeelu aaya ak benn gannaaw a'uudu billahi min ashaytaani rajim. Yàlla nee na inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne jaa u dikke nañ, maanaam inde nañ bil ifk ci ay duur, ay nar, wax yoo xam ne du dëgg, te ñooña kat usbatun am mbooloo lañ minkum yu bokk ci yéen jullit ñi. Kon ñii ay naafiq lañ leen di tudde, ñoom ay jullit lañ, waaye kàddu yii ñoo ko teg ci kaw soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni yéen jullit ñi ci ñi fi ne te nag waxu leen loolu te gëmu leen ko, ñoom la ni laa taxsabuuhu, bu leen ko njorte mukk wax jooju charran muy lu bon lu yées lakum ñeel leen. Bu leen jàpp ne wax yooyu yéen taqe ngeen ci Laale ngeen ci. Waaw, bal mu ne bàyyil wax jooju, huwa loola sax muy la ñuy wax ba mu siiw te muy lu bon. Loola de, loola xayrun lakum, lu baax la fi yéen de. Waaw, xayrun lakum, loola lu baax la ci yéen, ndax li kulli mri'in ñeel na bépp cam. Waaw, li kulli mri'in ñeel na bépp cam, minhum ci ñoom, kenn ku nekk ci ñoom. Yàlla nee na ñeel na ko maktasaba, la mu fàggu. Kenn ku nekk la mu fàggu rek loolee lay am. Wax na ko ci yeneen xeeti waxin lu mel ni wala taziru waasiratun wisra uxra, amul kenn koo xamante ni da nga gàddu sa bàkkaaru moroom. Kenn ku ne sa bàkkaar yow ci yow lay wàññi de. Moo tax Yàlla ni li kulli mri'in ñeel na képp kenn minhum ci ñoom maktasaba, la mu fàggu, minal ismi ci bàkkaar. Ku ca def bàkkaar, ña ko sos, ña ca wax, kenn ku nekk am nga ca sa bàkkaar ba mu doy sëkk. Waaye ku ko gëmul, waxoo ca, doo ca la taqe te it doo ca laale. Waaye Yàlla nag jagleel ca ay wax joo xam ne moom ki ko sosa ko moom. Yàlla nee na walladi, waaye ñeel na ka nga xam ne, walladi ñeel na ka nga xam ne tawalla, moom moo méngoo kibrahu, waxam juréy jooje, minhum, waxam juréy ja, waxam juréy ja, ki nga xam ne moom moo méngoo wax juréy minhum ci ñoom, te kooka mooy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Abdullah Ibnu Ubay, Yàlla nee na moom de dana am luñ ko ci beral, moom dana jagoo mbugal mu tar. Moo tax mu ne walladi ñeel na ki nga xam ne nag tawalla, moo méngoo kibrahu, wax ju rëy jooja, minhum ci ñoom, ci ñoom ña nga xam ne ñooy naafiq yaag ñoom seen, lahu kooka ñeel na ko adaabun, mbugal, azim mu màgg. Ñu ne moom kon dina am mbugal fii àdduna de, te mbugalum àdduna na ma mooy lan? Gannaaw aayaat yii, képp ku ca tuumaaloon soxna Aïcha, dañu laa sëgal dóor la 80 yar. 80 yar, képp ku xasub jullit, waxoon nañ ko ca gannaaw, dañ lay dóor 80 yar. Waaw, nga xas jullit ci njaaloo, dañ la war a dóor 80 yar. Waaw, kon ñu ne Abdullah ibn Ubay moom dañ ko dóor 80 yar. Loolu doyatul, bañ dóoree ñi ci des ñëpp, kenn ña ko doon coow, bañ ci dóoree kenn ku ne 80 ba pare, moom it dañ kaa dóoraat yeneen 80. Waaw, moom kon 160 moom dóor nañ ko ko. Dóor nañ ko ko moom Abdullah ibn Ubay. Mi ngi noonu. Yàlla nag ni yowmal xiyaam it am na mbugal mu ko fay xaar. Waaw koy, lahu adabun azim, mbugal mu màgg ma ngi koy xaar moom Abdullah ibn Ubay. Yàlla ni nag lawla istami'tumuhu, moo lu teewoon ba ngeen ko déggee dannal, ba ngeen déggee dannal mu'minuun, jullit ñëpp daa di njortoo, nga xam ne naafiq du ca am. Xam nga ñetti kuréel rek a fi am, mooy kuréel bi tuumaal Aïcha, kuréel bi ko gëm ak kuréel bi ko gëmul. Yàlla ni ba ngeen déggee loolu, lu teewoon jullit ñi njortoo, jullit ñu góor ñi, wal mu'minaatu ak jullit ñu jigéen ñëpp, lu tee ñu njortoo bi anfusihim ci seen bopp xayran aw yiw, lu teewoon ñu njortoo ni ah lii daal ay tuuma la rek. Wa qaalu ñu ni haada lii ifkun duur la mubiin gu bir, lii daal ay tuuma la, waaye soxna Aïcha deful loolu. Lu teewoon jullit ñaa def noona. Waaw, lu teewoon jullit ñi bañ ko déggee rek ñu ni lii daal ay tuuma la, waaye nekkul dëgg. Yàlla dellu ni lawlaa jaa'u, lu tee ñu indi ñoom ña tuumale ah lii waral duur googu bi arbaati shuhadaa ci ñeenti seede, lu teew ki ko wax ak ñi ko ca jàppale, lu tee ñu indi ñeenti seede. Xam ngeen ni ñuy seedee njaaloo, ñeenti seede yu bokkul fu ñu jóge, ñu ñëw seede ko, lu tee loola am. Yàlla nag fa islam yaatu, bu fekkee indi wuñ bi shuhadaa ci ñeenti seede yooyu, fa ulaayka ñooñee indallahi fa Yàlla humul kaadibuuna, ñooñee ñoo waxul dëgg. Waaw, soxna Aïcha deful dara, waaye ña ko tuumal te muñ ci benn seede, ñooñee ñoo waxul dëgg. Yàlla ni walaw laa fadlullahi alaykum, budul woon ngëneelal Yàlla fii yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, waaw, fi dunya ci àdduna, wal axirati ak alaxira, la masakum, kon dana leen jàpp, fii ma afattum fiihi, ca la ngeen di xuus di ca wax lu ngeen xamul, dana leen ca jàppe azabun azim, mbugal mu tar fi dunya nag la wax wal axira. Kon Yàlla ni bu ma amul woon yërmande dama leen di jëkk a mbugal fii ñëpp di gis, alaxira ngeen ñëw ma dolli. Mi ngi noonu. Kon Yàlla ni budul woon ngëneel, sama ngëneel ci yéen, yërmande ci yéen, waaw, kon ma daal di wàccee sama mbugal bañ xam ni ñii kat ñooy ña wax lu dul dëgg. Yàlla nee na maa ngi xam lépp nii ngeen ko den defee. Mu ne istalaqawnahu, jamono ji ngeen ko saxante, maanaam ngan jamono ji ngeen koy envoyante, ku jot ci mbir mi nag envoyé sa morom, kooko envoyé keneen, muy wër di wër. Yàlla ni na ngeen ko doon saxante bi alsinatikum, ca seen làmmiñ ya, bu doon taye ñu ni ca seen vocal ya, kenn ku nekk vocal sa morom, ku nekk jottali kee déey kee, kee déey kee, ba mbir ma tas. Cey Yàlla ne xam naa la ngeen doon wax. Wa taquluuna, ngeen naan, ngeen di wax bi afaahikum, ci seen gémmiñ yi, wax yu bari, te wax yooya maa wax nekk na wax yoo xam ne laysa lakum bihi ilmun, amu leen ca benn xam-xam, kenn xamul lenn ca la muy wax, ndax kenn mënu koo seede. Wa taxsabuunahu, ngeen njorte loolu nag yàq deru nit, ngeen njorte ko hayyinan, muy lu woyof, waaw, hayyinan, lu doye di ngeen ko jàppe. Te wa huwa, te loolu te muy yàqub deru nit, tuumal nit, indallahi fa Yàlla kat azim, lu màgg la, lu mag a mag la, waaw. Allahu akbar. Yàlla nee na tuumal nit dara gënu koo diis, te ki koy def Yàlla nee na da koy jàppe lu woyof kat, te nee na du lu woyof de, lu diis la fii fi man. Mbokk yi, ndoorte laa ngi noonu, ñu ngi ci suuratu Nuur, ci fukkeelu aaya ak juróom. Xissa bi moo jël lu baree bari ci waxtu wi, ba tax na foofu la ñuy yemandi kàddu gi rek, incha Allah. Bu ñu ñëwee ci deuxième tafsir bi, yoona yaata ci xissa bi ak li ci aju. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Fii la ñuy yëkkatee jotaay bi. Lépp lu ci leer jàpp na Yàlla mbaaxam la, lu ci lëndam gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matu doomu aadama, waaye leer lañ ci jublu. Waaye lu ci mënam ci yooyu, in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Mbokki tafsir baa ngi noonu, ñu ngi ci suuratu Nuur, ci fukkeelu aaya ak benn. Borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu ñëwal ñu ci ubbee ko xissa Yonent saa sallam digganteem ak soxna Aïcha ak saxaaba yi ñu àndaloon ca xare ba, ak tuuma juré jañ tuumaal loon sunu yaay Aïcha. Yàlla nee na gannaaw audu billahi mina shaytaani rajim, nee na inna alladina, naka gaa ñi nga xam ne jaa'u, ñoom de dikke nañ, maanaam andi nañ bil ifki ci duur, xusbatun, ñooñu mbooloo lañ, minkum, yu bokk ci yéen. Ñooñu am mbooloo lañ de mu bokk ci jullit ñi, waaye dañuy am turu naafiq ndax ñi ngi ci biir jullit ñi. Yàlla neen laa taxsabuhu, bu leen njorte loolee ñu def, charran, muy aw ay, lakum, ñeel leen yéen jullit yi ca bokkul. Bal, Yàlla ne bàyyil wax jooju, huwa, loolee ñu def de, xayrun, aw yiw la, lakum, ñeel leen. Yàlla nee na li kulli mri'in, ñeel na sépp cam, minhum, ci ñoom ñooñu nga xam ne ñoo andi tuuma ja ak ña ko gëm, maktasaba, la mu fàggu, minal ismi, ci bàkkaar. Kenn ku ne la nga ca def sa bàkkaar la de. Waaye Yàlla nee na walladi, waa ji nga xam ne nag tawalla, moom moo méngoo kibarahu, jëfam juréy jooju muy duur wuréy wow, minhum, ci ñoom naafiq yi, kooka lahu, ñel na ko adaabun, mbugal, azim, mu màgg, te mooy Abdullah Ibnu Ubay. Yàlla nee na lawlaa istami'tumuhu, moo lu tee ba nga xamante ni dégg nañu tuuma jooja, dannal muminuun, jullit ñëpp njortoo rek, wal jullit ñu góor ñi, wal muminaatu, ak jullit ñu jigéen ñi, ñu njortoo bi anfusihim, ci seen bopp, xayran, aw yiw. Wa qaalu, ñu ni haada, lii, ifkun, duur la, mubiin, ju bir. Lii daal aw duur la, waaye du loo xamante ni soxna Aïcha moo ko def, du loo xam ni Safwaan moo ko def.
Yàlla nee na law laa jaa'u moo la tee ñu indi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tuum, ñoo indi, ñoo tuumaal soxna Aïcha ak Safwaan alay ci seen duur woowu bi arbaati shuhadaa, ci ñeenti seede. Lu leen te indi ñeenti seede yi nga xam ne mooy seede njaalo. Yàlla nee na fa lam yatu, bu ñu indiwul bi shuhadaa yi ci ay seede, fa ulaayka ñooñu mooy ña wax ak ña gëm, indallahi fa Yàlla, hum ñoom alkaasibuun, ñii de ñooy wax, ñooy fenkat yi, ñooy ñi nga xam ne dañuy wax lu dul dëgg. Yàlla nee na walaw laa fadlullahi, bu dul woon ngëneelal Yàlla, aleykum ci yéen, wa rahmatuhu ak yërmandeem, fi dunya ci àdduna, wal axirati ak alaxira, la masakum kon dana leen jàpp, fii ma afattum ca la ngeen di xuus, fii ci nar wow, azabun am mbugal, azim mu tar fii ci àdduna ak alaxira. Yàlla nee na xam naa na ngeen ko doon jokkalante. Nee na istalaqawnahu, ba ngeen koy saxante, bi alsinatikum ci seen làmmiñ ya, wa taquluuna ngeen di wax, bi afwaahikum seen gémmiñ ya, maa loo xam ne laysa lakum déet di leen ñeel bii ca loola ilmun benn xam-xam, xamu leen ca dara. Wa taxsabuunahu ngeen njorte ko nag ci tuumal as gor, ngeen njorte ko hayyinan muy lu doyadi, lu woyof, nga xuwate loolu muy tuumaal as gor sa di jullit, indallahi fa Yàlla azim lu màgg la. Mbokk yi, ñu ngi ci suuratu Nuur ci fukkeelu aaya ak juróom. Fii la ñuy yëkkatee jotaay bi. Yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.